Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Waaw, mu mel ne kii ma gis nii mooy Alioune Seye 2, l'adversaire de Zoss, di ndaanaan rakku alam daar. Barki de moo fa doon Issa Pouye mu daanu, di sama xarit, ma bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw Mbaye, maa ngi lay ziar. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér, di ziar mboddu làmb yëpp, di ziar ñëpp, di béggee ñëpp.
Mu mel ne que ku ne xam na ni yow dóor mu daanu ngay indi, waaye nag tey mbaa indi woo kuuru Baye Fall yi, parce que gis naa tey nga def forme li nga xam ne si tën li nga xam mooy Baye Fall.
Waaw, Baye Fall moom xam nga mënul dem bàyyi kuur, kuur ak Baye Fall ñoo dëkk. Kon xam nga Baye Fall bi ñëw di indi kuur gi, indi këll gi, indi lépp rek. Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu ndam, ndam lu seddu guy ci barke Seydina Mohamed.
Le 28 novembre, lan nga nar ci ki nga xam mooy Zoss?
Làmb laa nar, lépp laa nar ci kàttanu Yàlla, lépp lu làmb ji laaj rek dinañ ko indi ba Yàlla may ñu ndam ci kàttanu Yàlla.
Retour Zoss, ban impact la war a defaat ci làmb ji?
Waaw, wax dëgg Yàlla retouram dañ koy soxla ci làmb, ndax wax dëgg Yàlla moom xam nga am na lu mu def ci làmb, day soo day neexal, mais ci kàttanu Yàlla bi moom li ma la waxoon rek day tàllal moom.
Nee na combat bi premier combat ak guy gi la koy fàttali, la koy wax.
Waaw, loolu gis-gisam la, mais man li ma gis moom mooy daan jël la rek dem sama yoon.
Ah, est-ce que xam nga ki ngay bëri?
Waaw, loolu laa gis. Bu baax a baax a baax a baax.
Gars yi nee na day signaler gauche jàdd droite.
Waaw, ba tey su signalé gauche jàdd droite moom la concerné, mais man daal su ma signalé gauche gauche laay jàdd, su ma signalé droite droite laay jàdd ci kàttanu Yàlla.
Lamb ji bëre lay jeexe wala xeex lay jeexe?
Nu mu aajowoo rek, mën na jeexee ci bëre, mën na jeexee ci xeex. Xam nga làmb moom la ñu wax, mais maa ngi ñaan daal Yàlla mi nga xam ne moom kàttan am doole, Yàlla ma Yàlla kàttanal am ndam, may ma ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Kaddu gu mujj.
Kàddu mujj gi mooy ñuy santaat rek, di gërëm bu baax a baax a baax, di wax ne képp koo xam ne yaa ngi safoo Alioune Seye numéro 2 doon jàpp ci combat bi, ñu ngi lay woo ci combat bi, lañ la gën a soxla, ndax soxla nañ mobilisation boo xamante ne wax dëgg Yàlla xam nga bu mucc ayib. Ku xam Alioune Seye 2 xam ne day mobiliser. Ñu ngi woo ñëpp le 28 incha allah, Yàlla may ñu ndam. Waa sama maman Adja Gass maa ngi koy ziar, sama gorot démb rek ñu ngi déggante. Waaw, sama xarit, sama maman ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko bégee, jërëjëf.
Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb.